Ñu ñëw fi si turu le maire Aly Mané, mu ñëw comme ni ko Sénégalais yëpp di defee ci appel bi nga xam ne le président de la République lancé na ko ci tey ji, nattu bi nga xam ne dafa dal ci askan bi, mais aussi rawatina Sénégalais yi. Mu ñëw pour jàppale, ndimbal ñëw ci seen côté pour taxaw en tant que doomu département bi d'abord, avant muy nekk le maire de la commune de Paoskoto, ñëw rek ànd ak askanu Nioro pour dimbalante ak ñoom si coono bi nga xam ne tey jii Yàlla nattu la bu mu ñu teg, te ñuy ñaan ñun ñëpp Yàlla ni mu ko indee mu delloo ko. Mu ñëwoon tey pour jàppale leen si loolu. Ñu àndoon fi ak délégation boo xam ne le maire de Darou Salaam mu ngi ci ànd ak son adjoint, ñu ànd aussi ak Ousmane Ly mi nga xam ne tey depuis ce matin moo nekkoon di coordonné, y a le directeur de l'ONG Symbiose, entre autres ñi nga xam ne tey jii ñëw nañu pour li nga xam ne maire defoon na ko, muy lu jëm ci dund boo xam ne ñëw na pour jàppale si surtout daara yi nekk si département Nioro, ak li jëm ci saabu ak ay madaar pour que ci wàllum cet aussi. Si loolu mu indoon lu mat 10 tonni ceeb ak tolloog 60 paquet saabu ak lu toll si 20 carton madaar. Noonu léegi daara yi nga xam ne ñoo nekk si arrondissement Médina Sabakh dina leen jàppale une tonne ceeb ak 10 paquet saabu ak ñaari paquet, ñaari carton madaar. Defal ko lu mel noonu daara yi nekk arrondissement Wack Ngouna, mais def lu mel noonu daara yi nga xam ne dañoo nekk si biir commune Nioro du Rip. Mu def lu mel noonu aussi ci commune daara yi nga xam ne ñu ngi nekk ci arrondissement Paoskoto, boo jëlee ñeenti communes yi nga xam ne mooy tey jii Daara Taïba Niassène, Dabali, Gent Kay ak Proxaan. Mais def lu mel noonu, maanaam une tonne, 10 paqueti saabu, ñaari carton madar, defal ko aussi daara yi nekk ci commune Darou Salaam, defal ko daara yi nekk ci commune Paoskoto. Mais jëlaat aussi lu mat 4 tonnes ceeb ne dina ko jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, muy askan bi nga xam ne ñu ngi nekk ci commune am di commune Paoskoto. Mënoon nag loolu nañ fi ñëw tey indil la ndimbal boobu, di wane ne xeeb na ko, waaye dafa de rek tey jii bu problème bi mel ni amee tey jii, kenn ku ne ci li la Yàlla sédd war nga ci mën a gestu sa askan avant même muy nekk maire. Comme ni ma wax, daf ko def en tant que doomu département bi avant même muy nekk le maire de Paoskoto. Te du loolu kese, jàkk naa ne am na yeneen donation yoo xam ne jaaroon na fi, te di ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko fi. Mais di wane ne rek taxawaay bi dañ koy commencé, mais doonul luy lépp, mais lépp loo xam ne daal askan bi tey jii métti na leen, pare na pour accompagner leen ci, parce que tey jii le président de la République, ñun ñëpp ñoo war a soudé wu derrière lui pour que li nga xam ne tey jii moo nekk problème bi ñuy jànkonteel, ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla dimbali ñu si. Loolu nag bu amee tey jii, jàpp naa ne bon dañuy lancer appel rek à ce que autorités yi li ñuy wax ñu topp ko. Tey jii bu ñu ko fi teewalee yëkkati kàddu itam, loolu il faut que ñu lancer appel boobu ci population bi, que ne tey muy autorité administrative yi, muy autorité médicale yi, consigne ak kii bi nga xam ne ñu ngi ñu koy jox, nañ ko jëfee, ndaxte loolu mooy suñu jàmm. Di ñaan aussi sëriñ daara yi, comme ni ñu wax, comme ci mbirum daara la aussi, que ñoom itam ñu def ñaan pour que Yàlla dimbale ñu ba nga xam ne lii ñu nekk daal, Yàlla dimbale ñu ñu jógee ko si, ndaxte jafe-jafe la boo xam ne askanu adduna bi yëpp la daj, rawatina Sénégal bi. Bon, loolu jàpp nañ ne jëfee ndigal ak ñaan en tant que ay jullit, loolu rek moo ñu mën a dimbale si mbir mi. Loolu daal la waxoon ne nañ fi ñëw. Xañ na moo yim ñu chargé woon wala message bi mu ñu chargé woon dinañu tuuti trop pour ci di ko jotal. Xañ na moom bu fi teewoon dina doon wax lu gën a jotee ni ñu ko waxee, mais daal si gàttal loolu lañ si bëggoon a wax. Ñu ngi gërëm bu baax, di sant aussi sa disponibilité, parce que tey rek lañ la saisir. Wax dëgg Yàlla nga wane si disponibilité, loolu mooy wane ne yow itam askan bi moo la soxal, te yaa ngi si di def le combat bi nga xam ne le président de la République moom la nekk. Parce que tey jii mënoon nga wax ne dimanche la, nekkul jour de travail, mais malgré loolu yëpp ci bëccëg bi, man bi ma lay woo boobu ay 14 heures mooy jot, mais da ngaa bàyyi lépp pour taxaw si. Bon, jàpp naa ne aussi askanu Nioro ñor na la, askanu Sénégal ñor na la. Loolu nag ñun en tant que collectivité territoriale aussi dañ la ci gërëm bu baax, te la ci sant, di wax ne vraiment si disponibilité si OFI bi, loolu dañ la ci gërëm si turam, di la ci sant bu baax a baax, parce que mënoon nga ñu wax ne tey dimanche danañu bàyyi ba suba, mais defuloo loolu. Xam nga ne lu jëm si askan bi nañ ko gaawee rek mu àgg si askan bi, loolu rek moo la soxal. Bon, jàpp nañ ne askan bi rek la ñor.